Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaloo am na bayit woo xam ne bi mu ko bindee, sunu borom subhaanahu wa taala dane ko far ko, dane ko faral bayit woowu, ndax li fi ak bayit bi mi ngi ci kaw suuf, ku faatooti aljana la jëm, te maa dig sawara loo xam ne faaw danaa ko def, ngir man day maa wax ne la am la lan na jahannama minal jinnati wa naasi ajmaina, te loolu faaw ma def ko. Sëriñ bi fay bayit wa, waaye Yàlla taw féexeloon na ko nag njëkk mu koy bind, mu xam ne bu ko bindee itam loolu moo ci mujj. Moo tax xasida gi mu daaneeloo ko tàmbaliwu bayit woowa ngir barkeloo ko ca. Nee na bi muy bind xasida gi nafaani la, lii mooy xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal, mi ngi ko tënke baatu naabudu, tàmbalee nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi ala alladi wulida xayra waladi wa xayra walidi bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hummadi salaatu sil arsil asimi sammadi. Kon nag ci lii ci la ñuy gën a xamaate bu wér ne tuuti xaraf yi taxul mu tuuti ci baatin, ndax li yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon ne jëf yépp mi ngi tënku ci yéene yi. Fi mu ne sëriñ bi xaadalahu laxmataloo buy bind la mu ci jublu mooy doon liy am, ndax gis nga xasida ak ya'budu kullillaha rabbil alamina insha allahu bi xidmatil haadil amin, bayit wu ci nekk jaamu Yàlla ak 2 at la yoo xam ne yu ñu nangu la. Naka noonu xasida ak lam yëbdu jaamu Yàlla ak am at la. Yu mel nii nag ku koy dégg te xamul lu bari da koy jaaxal, waaye nag bu xoolee ñaari aay yi suñ borom wax du ko jaaxalati. Suñ borom day moo wax ne wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasa wallahu ala kulli shay'in xadir. Yàlla nañu rafet njort ci wàllu yi Yàlla yépp te jox suñu lépp nag Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmatalahoo mi nga xam ne moom lañu suñ borom subhaanahu wa taala booleel. Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo nee na di leen fonk ak mbokk, ndax mbokkukat alali Yàlla te kenn bëggul ku sàggane sa alal. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahoo daa mel ne aaya bi lay leeral. Suñ borom dafa wax ne wattaqullaha lasi tasaaluna bihi wal arham. Ndegam ragal Yàlla la suñ borom tudd teg ca ak mbokk, kon da nga xam ne ginnaaw bu ragal Yàlla jàllee dogo mbokk la ñu war a gën a ragal, ndax suñ borom daf koo aaye. Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo. Sëñ Tuubaa nekk bi nga xëyeeg léegi lan nga fi wax? Mu ne ko nit nuyu na ma, ma fay ko, ne ko baa jàmm nga am jàmm rek. Sëñ Tuubaa ne ko néew na lool, waaye bu ëllëgee nay gën a néew. Seetal lool rek ak ñun li ñu xëy di wax ba ngoon jot. Sëñ Tuubaa ne ko loolu néew na lool, waaye bu ëllëgee nay gën a néew. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na ku gëm Yàlla ak bis penc ba deel wax lu baax wala nga nopp. Man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yaqule xayra aw li yasmut. Sëriñ bi nag daa dem ba xam ci noppi loo xam ne mënu koo wax kenn, moo tax mu ko daan digle lu bëree bëri. Bëri na lool lu ñuy jàppe wax yiw te moom waxi neen la ko daan jàpp. Bokk na ci njëriñal néewal ay wax nag, loo wax dees na ko gëm, dees na ko mën a tënk itam. Safaanu bëri wax, ki bëri wax moom ñaare léeg-léeg dana dem ba wax loo xam ne sax duñ ko gëm. Bokk na ci njëriñal noppi itam jaamu Yàlla la, ndax day yomb ci yow. Bokk na ci njariñal noppi itam jaamu Yàlla subhaanahu wa taala day neex ci yow, safaanu wax ju bëri. Bokk na ci njariñal noppi doo gaaw a fàtt, doo dégg itam lu la naqari mukk. Bokk na ci njariñi noppi itam da nga tàbbi àjjana, maanaam àjjana àdduna bu wér a wér, safaanu bëri wax. Bokk na ci njariñal noppi sab xisaab ëllëg du bëri. Bokk na ci njariñal noppi seytaane du la mënal dara dara dara. Su ko defee nag war nañoo xam ne wala bokk war nañoo xamaale itam ne déglu ak wax ñoo yem. Kon waree su ta déglu ay caaxaan, waree su ko wax. Fi mu ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ne mooy li gën ci jaamu Yàlla yi fi mu ne moom noppi, ndax wax li muy jër ci musiba kenn mënu koo takk. Te it ku gis kenn ku nekk gis na musiba yu bari ñaari ci ay wax kese lay tàmbalee. Problème yu bari dem ba rëy ba ëpp doole ci ay wax yu ndaw rek lay tàmbalee. Te sellal ay wax ba Yàllay kese tax jafe na lool ci jamono ji ñu toll. Te wax ju sellul moo dul am ay lor ëllëg. Wax joo xam ne sellul mooy am ay lor ëllëg ak tey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jëpp waxi doomu aadama ci kawam lay dellu.
Ba mu des digle lu baax ak tere lu bon. Nee na itam moom sallallahu taala alayhi wa sallam, ku noppi mucc, kon ku noppiwul doo mucc. Yàlla nañu Yàlla dolli dimbale ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtalahu. Am na ko Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtalahu masa wax duyal ma satala yi. Mu jël satala ya, waaye defukaayu ndox gu mu àgg fekk mu jeex. Waaye jëmm jooju satala gu ci nekk mu duy ca suuf ba mu fees, mu teg ko fi sëriñ bi war a fekk satala yi. Waaye gu ci nekk nag ba ko sëriñ bi dëngalee ndox la ca fekk mu génn. Taalib yi nag ku ci nekk ak tolluwaay ba muy jëfe, ku ci nekk itam ak ni nga xamee ne noonu la jàppee sëriñ bi. Waaye nag man li ma gis mooy bu la sëriñ bi digalee dara nga jiima sonn ba loola am, boo ko mënul nga wax ko bu wér ci kaw ay teggiin ne ko nangam daa jafe wala bariwul lu muy am wala leneen. Ndax dégg nga maam Cerno bi mu ko laajee ndax daay wurus am na la mu ko tontu te waxtaan ya jàll. Dégg nga itam sëñ Masamba ba mu ko waxee itam saxaar la ma ko tontu. Su ko defee nag boo ko leeralee la mën a am, faaw dana la dolli leneen loo waroon a xam yow sa jëmmi bopp. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas nay dox ba yegg ci pencum buur bu ñuy wax Birkiit. Mu gis fa kenn ci ñuy tuddee ay dak. Sëriñ bi ne ko boo demee nga nuyul ma Birkiit. Kooko dem wax ko buur ba, mu ne ko boo demee laaj ko nu mu tudd. Sëriñ bi ne ko Moodu Mbàkke moo koy nuyu. Booba ci noonu la gënoon a siiwee moom sëriñ bi. Buur boobu ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bëggoon nga yegsi ci kër gi ngir Yàlla. Sëriñ bi may ko ko. Mu ne ko dama bëggoon nga dimbale ma dugg ci sama néeg bi. Sëriñ bi may ko ko. Mu ne ko dama bëggoon nga yennu ngir Yàlla. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu may ko ko. Mu daal di defaral ab añ bu baax. Ba mu noppee soxnaam yóbbu ko ci néeg bi sëriñ bi nekk, yóbbaale ndox lépp mu yóbbaale ko, waaye taxul sëriñ bi fa mu toog di bind mu jóg fa. Ba mu defee ab diir, buur yabal soxna si ne ko demal xoolal ma ba xam noppi na. Ba mu ñëwee fekk sëriñ bi ubbiwul bool ba sax, mu génn wax ko ko. Ba ca yoonu ñetteel wa, buur bi ne ko nan dem. Bi ñu ñëwee mu ne sëriñ bi bu fekkee ñam wi dadul saw ñam nga wax ma ñu wutal la ñam wu dëppook sa bëgg, waaye yendu ci sama kër gi ba ngoon te añoo daal loolu diis na ma lool. Sëriñ bi ne ko li tee ma jëfandiku dey ci kër gi la nekk, waaye nekkul ci ñam wi. Mu ne ko su ma ko xamee day ak lu mu mën a doon dana fi jóg. Sëriñ bi ne ko sa kër gi day daa am ñu fi nekk ñu ñuy tudde ay jaam ak i dak yoo xam ne ña nga bàyyi ko woon ca xareb Samba Sadio, te ñooñu de moom sëriñ bi ne ko ñoo nga bàyyi ko woon ca xareb Samba te ñooñu de yoon jàpp leen. Buur bi wax ko ki nga xam ne moo ko daan yéeneel ne ko tàmbalee ko ci kër gi ba fa dëkk bi yam, képp ku ñu fi daan woowee woowu tur na xam ne kooku goreel nañu ko, moo xam ku bàyyi ko woon la ca Samba Sadio ba wala keneen. Nga xam ne keroog ñu bari yënduwuñ fa. Mu daal di jébbal moom buur bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñetti doomam, daal di bëgg a jébbalu. Sëriñ bi ne ko bu dee yow day dama ci amagul ndigalul sama borom subhaanahu wa taala, waaye sa doom yi moom am naa ko ci. Sëriñ bi daal di dellu, waaye taxul mu bàyyi moom buur ba. Saa bu defaroo ba jekk rek fekk sëriñ bi ne ko jox naa la sama bopp. Sëriñ bi ne ko dama ci amagul ndigalul sama borom subhaanahu wa taala. Ba ca ñetteelu yoon wa mu ñëwati ne sëriñ bi jox naa la sama bopp. Sëriñ bi ne ko dama ci amagul ndigalul sama borom. Ba mu génnee nag moom buur bi bay dem, sëriñ bi woolu ko mu ñëw. Sëriñ bi ne ko xaaral ma laaj ko sama borom, wàcce ko fa daal di dugg ci biir ab diir. Mu génn ne ko sama borom nee na nangul nañu la. Sama borom nee na bu ëllëgee yawmal qiyaamati maa fay doon sa ndey, doon fa sa baay, doon fa sa nijaay. Ñaari doomam yooyu nag kenn ka mu ngi tuddoon Sëriñ Abdullahi Diop Lewna la tuddoon, Sëriñ Mahamadul Moustapha la ko Sëriñ Tuubaa xaada la amataloo booleeloon, ka ca des maam Cerno la ko booleeloon. Mel na ne nguurug àjjana moo gën a sax nguurug adduna, ndax buur bi waxuma ko waaye ay doomam sax fi mu ne kenn gisatu leen. Kon war nañuy bàyyi xel ne adduna guddul, lu gàtt la. Fi mu ne nag nii mu def moom buur bi bu ko defutoon dey fi mu ne ma nga feneen ci ay natt yoo xam ne kenn du ko yëg, kenn du ko ca mën a dimbale. Ba tey danañu xam ne sëriñ bi xaadalahu la mataloo la ko yóbbu woon ci kër buur boobu mooy xam ne dana ko mën a dimbale, dimbale itam ñamu àndal ci kàttanug Yàlla mi nga xam ne moo koy digal di ko tere. Danañu xam ne sëriñ bi itam bala moo mën a jariñ kenn njariñ lu mat Sëkk sëkk faaw da koy jox boppam bu wér a wér ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey xam nañ ne dimbale ku yorul mbooloo day moo gën a yomb dimbale borom mbooloo. Wallahu ahlam. Mu nekk loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la. Kon mi nga wax ñi ngi taxalu foofu ba subaak jàmm insha allahu taala. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ci fayal insha Allah xadib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.